Leçon 20, la lettre G. Oui, G nag am na fi mu doonee G, am na fi mu doonee G. Oui, soo xoolee E bi mooy règle bi, maanaam ma ne la su àndeek A, G nga koy liiree, su àndeek O, G, su àndeek U, G. Comme exemple G A ga, G O go, G U gi. Comme yooyu noonu, bu àndeek moom G nga koy liiree. Mais am na aussi deuxième règle, mooy bi nga xam ne dafa ànd ak I wala E wala Y. Comme exemple deux bi, Z I zi, Z E z, Z Y zi. Trois bi aussi nga am ma indi la fa yoo xamante ni dina ko am: G A ga, M E m, nga boole ko muy gaam, gaam. Bul wax gaam m. Oui, jàngoon nañ e final, kon da ngeen ko war a bàyyi xel. E boobu kenn du ko liir, gaam rek ngay wax, muy e muet. Voyage, gis nga ko, voyage, v o vo, y a ya, nga boole ko muy voyage, z e nga boole ko muy je. Kon bul wax voyage, mais voyage ngay wax, voyage. Ak lu mel ne g i j, gis nga ko, ak m nga boole ko muy jim, jim. Bi ci topp mooy gilet, gilet, g i j l e l, t bu mujj bi doo ko liir, gilet ngay wax, mais bul wax gilet. Am na ñu naan gilet te du loolu, baaxul, gilet nga war a wax. Quatre bi nga am page, page, pa a pa, z e z, muy page. Bi ci topp nage, nage, na a na, z e z, nga boole ko muy nage. Bi ci topp mooy rage, r a ra, z e z, nga boole ko muy rage. Bi ci topp mooy gomme, g o go ak deuxième e, nga boole ko muy gomme. Gis nga ko, kon foofu doo wax gomme ma, mais gomme rek ngay wax, e bu mujj bi doo ko liir. Kon loolu moo nekkoon cours tay bi. C'est très important ngeen xam ne g bu àndeek a ga, bu àndeek o go, bu ànd ak u gi. Bu àndeek i nga ne zi, su àndeek e nga ne z, su àndeek y nga ne zi. N'oubliez pas ngeen abonné, like, partager la vidéo et merci beaucoup.